Di nuyu suñu kilifa yu baax yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal. Di nuyu aussi suñu sang yu baax yi. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi Sénégal wala nga nekk bitim réew wala nga nekk foo mën a nekk ci àdduna, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci direct bi yépp. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la jox sa worma ak sa wàccuwaay. Di nag tàmbali li nga xamante ni moo ma fi tax a toog tey. Tout d'abord nag, may ñaan rekk képp koo xamante ni yaa ngi ci direct bi, commentaire yi nga xam ne yéen a ngi koy bind, jàpp leen ne wax dëgg Yàlla duma ko mën a liir, duma ko mën a liir bay tontu ci li ngeen di bind ci suuf. Li ma tax a jóg rekk tax ma ñëw, dinaa ko def ci kàttanu Yàlla, wax tamit li nga xamante ni moo nekk ci suma dënn, wax tamit li nga xamante ni itam booba ba léegi ñu ngi koy wax jëmale ko ci man. Di sant Yàlla nag bu baax bi mu ñu mayee ñu nekk ay ndaw, doon ay Sénégalais, doon ay jullit, rax ci dolli doon ay murit, di ndaw yoo xamante ni tamit ñu bëgg li leen Yàlla teg lañu, di ndaw yoo xamante ni itam ñu ngi jox worma képp koo xamante ni kilifa nga ci ñun. Di ñaanal ñépp, di santaat bu baax a baax ci li xew. Ma ciy am nag ak cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut yam, ndax suñu Borom moom laa wax. Koo xam ne nag li ma wax gëm nga ko, téyel nga dugal sa poos nga doxal. La ngay toog di wax ci nit mu jël temps bu bari, boo ko defoon ca la ngay jaay wala nga def ko ca leneen, yokkute rek nga ciy am. Kon gaa yi, góor Yàlla ak yaay Fall yi ak ku munti doon, dañoo war a xam ne Sénégal fi mu nekk, ñun ñoo ko war a jël yëkkati ko mu nekk ci beneen level ba toll foo xamante ni génnewuñu seen loxo ca réew ma pour mu avancer. Kon ñun ndaw ñi nañu gën a takku, ñu gën a liggéey ngir suñu réew jëm kanam. Yii nga xam ne nit ñaa ngi koy ruumandaat, di jaxase nit ñi, di wax nit ñi, di wax lu nekk ci doomu aadama yi, di dugg fii, di génn fii. Man moom bañuma ko ma waxal. Ku mu neex boo xëyee bindaatal lu la neex, lu ku nekk wax lu ko neex, waaye looy wax na la leer, te looy wax buñ la laajee li ngay wax anamu, danga naan mi ngi nii. Boo ko amul nga maandu te xam ne àdduna am na loo xamante nii bu la ko dara jaral. Man nag loolu laa am ci li nga xamante ni moom laa war a wax sama mbokk jeunes yi, di ci wax képp koo xamante ni concerné na la. Yii nag man ci sama wàllu bopp, wax dëgg Yàlla, bugguma ko woon sax def, waaye dama am ndigalu def ko. Ba pare itam di ko def ngir samay soppe, di ko def ngir samay am di jàmm, di ko def ngir ñi ma bëgg te Yàlla tax. Defuma ko ngir ñoo xamante ni, defuma ko ngir dama ko bëgg, dama ko def ngir ñi ma bëgg te Yàlla tax. Loolu kese la, du leneen. Waaye bañuma benn yoon nit wax ci man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bu fekkee nag man Khadim Sène tooñ naa nit, maa ngi ñaan mu jéggal ma. Nit ñi nag di ma tooñ, jéggal naa ñépp, jéggal naa jamiixal, jéggal naa la. Bu dee man maa tooñ nit, maa ngi jéggalu. Bu dee nit ñee ma tooñ it, maa ngi leen di jéggalu te Yàlla rekk tax. Fii lay yemale samay kàddu. Li ma wax nag moom laa war a wax.
Moom laa am lu may wax te moom laa leen waroon a wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi ñaanal ñépp suñu borom defal leen jàmm, defal leen tawfiix, réew mi suñu borom.